Les priorités yooyu nag daf ci am yoo xamante ni yaakaar naa ni yu am solo la. Benn bi mooy état civil. Pour wan la ni ñun du ñu jël ay poñ yoo xamante ni sax dafay nit ñi dañu Waaw, populiste.
Populiste.
Parce que état civil, gis nga réew mi, ñaari problème la administration am la ñu am. Problème identité ak problème mémoire. Problème état civil ak problème kii, problème archive. Ñaar yooyu la ñu am. Te suñu moyen waroon nañu permettre ñu dépasser loolu. Imaginez que plus de 3 millions de Sénégalais amuñu këyit, amuñu identité. Thiès, suñ fa defee nii audience foraine di joxe këyit ci tribunaux yi, day fees dell. Ville Thiès laa la wax. Donc ñun loolu jàpp nañ ni war nañ ko mën a Avec la collaboration kii ñu régler ko.
régler.
Yeneen question yi.
D'accord. Non, mais non, boobu doy na, boobu dinañ C'était juste maa bëggoon dañ ko
occasion. Boobu doy na, dinañ am occasion pour waxtaan ko, mais boobu moom ça me tient à cœur.
Voilà, c'est important, donc comme ça vous tient à cœur, heureusement.
Question bu jiitu. Léegi nag ñun danañu ñëw waxtaan. Danañu ñëw dem ci quartier yi, def ay forum, waxtaan ak ñoom ñun ci suñu gis-gis. Ñun ñu ubbeeku, laaj leen ñoom tamit yan priorité la ñu am, ñu toog xool au bout d'une année, ñu tënk. Defaat benn projet boo xamante ni c'est sur 10.
Merci beaucoup. Alors xam naa ni sax am nga fit quoi, am nga fit, ndax bëgguma la dugal nag, parce que premier ministre dafa wax ni dette cachée, ku ne amul ñu def la ci kaso bi, ku ne moom am na fonds politique ñu def la ci kaso bi. Yooyu yëpp wax na ko. Xam naa ni sax am nga fit, wax dëgg Yàlla, mais bu loolu bëggoon naa ci am vraiment sa commentaire, mais non, waxloowuma la ko nag quand même. Waaw, bëggoon naa ci am vraiment sa commentaire ci loolu. Moom nga xam ni wax na ko le 8 ci meeting bi mu annoncé woon fële ci Léopold Sédar Senghor.
Waaw, léegi loolu foofu lu fa gën a doy waar moom mooy dafa mel ni moom mooy yóbbu kaso. En fait loolu moom mooy déjà jafe-jafe bi. Gis nga démocratie, ñun Sénégal démocratie lañu. Dañ cee juddu. Moom démocratie moo tax tey mu ñëw mu nekk premier ministre. Moom su fekkoon ni bi mu nekkee opposition dañ koy naan ni soo waxee li ñu yóbbu la ci kaso bi, xam naa ni moom ci boppam su nekkoon opposition du ko nangu. Du nangu benn premier ministre taxaw ne ku wax lii ñu tëj ko. Yaakaar naa ni moom du ko nangu. Na xamee nag ni moom nu mu amee yitte, attachement, noonu la nit ñi amee yitte, parce que Sénégal démocratie la. Xam nga dafa am yenn yoo xamante ni dañ ko war a dépasser, yenn xuppe yi, yenn menaces yi. Nit ñi dañoo dépasser loolu, parce que sénégalais yi du ay menaces la ñuy mooy tax ñu renoncer à leurs droits fondamentaux. Mais ñun moom moo ñëw ak majorité am, ñu ne nañ leen jox réew mi, suñ leen ko joxee danañ ko teg ci yoon, danañu changer. Waxu ñu ni su ngeen ñu joxee ñu def pire que ñu fi nekkoon de, su fekkoon loolu kenn du leen jox. Danañu changer.
Def lu gën li fi ñu
Parce que yaakaar naa ni ñi fi nekkoon defuñu lu gën moo tax sénégalais yi jëlee leen Mais amul kenn ku fa taxawoon nag di wax ni premier ministre Ousmane Sonko di waxee, ku fi def lii ñu tëj la, ku fi def nii ñu effacé la.
Tout à fait.
Amul kenn ku fi nekkoon di ko def, bien que ñoom daan nañu def ci suuf. Gis nga liñ loolu moom, c'est parce que moom mooy premier ministre Sénégal, yore suñu xaalis li mu yore muy fonds politique, suñu xaalis la. Ñoom ñoo dige woon, moom ak président de la République ñoo dige woon ni suñu ñëwee fonds politique yi dañ koy dindi. Ñu joxe des informations que fonds politique président dem na ba 11 milliards, fonds politique premier ministre 9 milliards la. Nit ñi nag di ci def gëstu. Xam nga lu ci garaaw, Pape Ngagne Ndiaye, mooy actuellement information yu bëri dañ ko nëbb ci budget, ci finance publique, ci rapport yi ñuy def sax.
Trimestriel yi.
Rapport trimestriel yi. Depuis un an, annexe yëpp yi nga xamante ni moo ci doon nekk dañ ko ci dindi.
Annexe yi moo doon tax nit ñi xam détail yenn dépenses yi. Est-ce que nit ñi yaakaaroon nañu ni
lu mel noonu dina am?
Lii nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar li ñu leen doon wax ci mbiru transparence ak yooyu, dana am ñu ñëw ñu def lu yées loolu. Waaw, yow soo taxawee ngay xupp nit ñi ci mbiru fonds politique, mais waxal loo am. Ousmane Sonko moo fi taxawoon biñ ko radier ci fonction publique, loolu kenn du ko fàtte, parce que radiation bi, c'était une radiation
bu tegul fenn.
Bu tegul fenn, bu abusive.
Effectivement.
Mu jóge ci rek def déclaration de patrimoine, ne Sénégalais yi, man damaa jub, xool leen, man fonctionnaire bu maandu laa, lii laa am. Alors que laaju kenn laaju ko woon. Tey jii ñu ne ko loi ne ko yow premier ministre da ngaa war a def déclaration de patrimoine, mu lànk, mu ne du ko def.
Madiambal Diagne ni ko boo ko defee ñëpp xam ne yaa fi ëpp xaalis.
En tout cas, c'est une obligation légale.
dama lay wax Li ko Madiambal wax.
Donc mu ngi violer la loi.
Déclaration.
Mu ngi violer la loi. Te citoyen yëpp dafa am loo xamante ni ñoom dañ ko voté mois d'août bii, une loi sur la transparence, mois d'août bi passé, août 2025 bi, sur l'accès à l'information.
L'accès, ouais, l'accès à l'information.
Moom mooy man population bi te man naa bind, ah. Te naa bind primature, bind présidence, bind ministère des finances, parce que maa ngi wër depuis, laaj naa député yi, laaj naa ñëpp, mais dañ ko nëbb. Mais lu ñuy nëbb, ñu bind ñu ne ñun fonds politique yi, ñun bëgg nañ xam ñaata la président am, ñaata la premier ministre am. Parce que ça nous intéresse, parce que ñun suñu neewee nii ñoom dañoo am lu ëpp li Macky Sall amoon.
Waaw, mais loolu même bu dul bind, mën nga ko laaj fii ñëpp dégg ko, mën nga ko laaj par exemple solennellement.
Ñun dañ koy laaj.
Non, voilà.
Mais après dañuy bind.
Da ngeen di bind teg ko ci.
Incha Allah.
Mais laaj bi dafa am solo. Par exemple nii ak tribune bi nga laaj ko premier ministre, interpeller ko, interpeller président de la République, interpeller le président de l'Assemblée nationale ci loolu. Et je pense que balaa bind bi ñëw, xanaa tontu bi dina am.
Loolu moom en tout cas suñu droit la. Droit wu citoyen bu ne la. Te gis nga mbiru transparence, gis nga réew dafa war a nekk ñuy gérer dañoo war a def benn mu mel ni maison de verre.
Lépp leer.
Fu nit Toll di gis.
toll di gis.
Parce que lan, pourquoi? Parce que ñoom suñu alal la ñu yore, dañ leen ko dénk. Gis nga Pape Ngagne Ndiaye, su fekkee ni information boobu c'est confirmé que et puis man am na ñu bari ñu ma laaj loolu, naa leen ko wax, am na ñu bari ñu ma laaj ñu confirmer, mais source yi yu ñu mën a joxe ba nit ki am ci lu mu kii, loolu source yooyu la ñu tëy, la ñu téye. Mais loolu, si ça se confirme, c'est un scandale. Scandale la. Moment bi réew mi nekkee ñu ñëw naan réew mi mu ngi ci quatrième sous-sol, jël bourse familiale yi, ñi gën a ndóol ci réew mi amoon as tuut bi nga xamante ni gouvernement bi fi nekkoon au moins daan na leen ko jox, ñu yokk ko ba mu nekk 35 000, ñu koy jot 3 weer yu ne, ñu ñëw ñu dagg loolu. Bourse familiale yi, depuis avril 2024 dañ ko dagg. Budget bi c'était 30 milliards. Yéen suñu cumulé fonds politique, président de la République, premier ministre, président Assemblée nationale, jege na 30 mille milliards. Ngeen jëlee donc yéen le pain de la bouche des pauvres, ngeen jël ko yéen.
Def seen gémmiñ.
Di ci def seen gémmiñ. Ah, loolu sénégalais yi duñ ko nangu. Su fekkee loolu mooy rupture vraiment, su fekkee loolu lay menacer nit ñi, sénégalais yi danañ ko xam te danañu dénoncer loolu, te danañu def lépp ba budget yi di ñëw du ñu reconduire ces sommes là, parce que loolu wax dëgg Yàlla crime la. Man jàpp naa ni crime la, crime la. Léegi nag ñoom daal, su fekkee ni loolu da leen a gêner nit ñi li ñu wax, ñoom nañu génnee la bonne information et puis nañu def preuve de transparence.
Li ñuy nëbb ci budget yépp, mais lu tax ministère des Finances léegi su ñu defee rapport d'exécution budgétaire trimestriel, lu tax annexe yi lu nit ñi doon xamee dépenses yi ci institution yi, lu tax boole wuñ ko ci? Loolu ku bëgg a transparence dana ko def. En tout cas ñun danañu bind laaj fonds politique yi, effectivement ñu laajaale annexe yi solennellement, nañ ko ci def, parce que suñu alal la, dañ leen ko dénk, moomuñu ko. Et puis nit ñi mënuñu ñëw di am ay slogan, di wax di démb fii amul lu ñu waxul, di ñëw di naan reddition des comptes, ñi fi nekkoon dañoo sàcc alal bi, te ñoom ñiy gérer actuellement.
Alors léegi juge, li ngay bind, est-ce que doo ci boole 8 milliards yi ñuy wax Bakel, doo ci boole 5 milliards yi nga xam ni itam moom la ñuy joxe ci ñi nga xam ni ñooy les détenus politiques, ci niñ ko expliquer, wala boobu da beneen rubrique nga koy utal, wala loolu daf la intéressé wul?
defuñu ko dans la Xam nga.
5 milliards yi, 8 milliards yi.
5 milliards yi, bi ñu ko defee, ñun bind nañ ci wax ci. Scandale bu mag la, parce que amul benn base. Dañoo jël 5 milliards jox ko seeni militants, ñu naan indemnisation la. Justice lu mu attewul, munoo considérer nit ki victime la. Ñu jël ko joxe ko dans des conditions nébuleuses, seen militant la. Ñu dégg fan yële nii ministère de la Famille dafa dem joxe ay yenn somme yi, def ko par transfert d'argent dans des conditions nébuleuses. Yaakaar naa ni su dul Bougane, am na ci opposants yi ku bind pour nañu leeral loolu. Gis nga, yooyu yëpp ay interpellation la. Te gis nga Sénégalais yi, lu ma bëgg a wax foofu, gis nga Pam Ngagne Ndiaye, Sénégalais yi nañu bàyyi par parloo.
Du yomb de.
Phénomène bi fi am.
Du yomb de.
Phénomène bi fi am depuis quelque temps dafa xaw a doy waar. Ñi doon taxaw di attaquer régime Macky, di wax nit ñi dañoo defuñu transparence, corruption bi nu mu demee ak yooyu, les mêmes personnes ñooy ñëw su fekkee ni régime bii la, ñu gëmm ci seen bët, gumba të lu. Exigence yi ñu am, citoyenne yi ñu am ci régime yële, nañ ko am ci ñii, dimbale leen la sax.
Mais nag Ñële dañu gën a tolérant ñii de.
Dimbale réew.
Ñii dañu xaw a metti de. Ñii boo leen ñii boo leen critiquer, mais dafay metti de.
Dañu xaw a Dafay metti ci naka?
Non, c'est-à-dire dañ la dul may. Par exemple boo leen critiquer, mais dafay metti ci yow, dañ lay 72 heures.
Waaw, xam nga loolu moom ci jikko yi li ñu war a changer ci Sénégal.
Dañ lay dóor benn 72 heures après.
Waaw, xam nga.
Après boo dee boo bu fekkente ni meloo comme ku mel ni man nga waaf.
Waaw, nañu xamante ni nag loolu moom, en tout cas am na jikko yu bees, ay doxalin yu bees yooyu yéen ñii di journaliste war ngeen ci ba wax, parce que àndul ak man wala wax nga sama leader loo xamante ni man neexuma. Te ñu koy wax.
Dama lay saaga.
Te ñu koy wax ci ay firnde yu leer lañ ko teg, ngeen jàpp ay nit di ko saaga. Gis nga mbiru saaga yooyu, mais ci Pastef la ñëwee, ci champ politique bi. Mbiru xuppe yooyu ci Pastef la ñëwee. Nit ñi nañu wax dëgg. Ci Pastef la ñëwee. Da nga doon gis pouvoir yi fi nekkoon sax, pouvoir Macky Sall bi, yenn ministres yeeg yenn directeurs généraux yi dañoo ragaloon loolu. Nag ñoom ñi jiite seen parti yi ñoo koy toléré parce que da leen arrangé. Genre intimidation lay nekk ci ñenn ñi, parce que xam nañu ñu bëri dañoo ragal saaga, dañoo ragal yenn menaces yi. En tout cas loolu moom jikko yu ñaaw, parce que gis nga politique dafa war a ànd ak benn exemplarité. Politique dañ ci war a defaraale jikko yi, waruñu yàq jikko yi. Politique waratul nekk mbiru saaga, mbiru xeex.
Mbiru reyante, mbiru xuppante. Dañoo war a li ma doon waxtaan ak keroog sama xarit Cheikh Tidiane Dia, mu nekk ñuy prôner la bonne parole, di def lu baax. Jikko yi, gis nga bilan bi ñi fi nekk jógee, xam nga ñoom bilan matériel rek la ñuy wax. Waxee wax ay BRT. Yooyu yëpp, macha Allah.
Mais immatériel bi dara baaxu ci.
Mais may naan, mais lan lañ defar ci jikko yi? Ñii tamit ñoom bala ñoo ñëw au pouvoir la ñu yàq jikko yi, di menacer ay nit, di leen xuppu, di def ay 70 heures, seen nit ñi di saaga, di wax lu bon. Et puis lenn lu bees am ci benn genre instinct grégaire, instinct sectaire. Gis ngeen am na benn journaliste di nekk ak ñoom bu saagawu une communauté récemment. Ñoom ñëpp dañuy taxaw ne ñun suñu nit, quel que soit lu mu def, du dem kaso. Menacer ay magistrats, menacer ñeneen ñi. Yaakaar ni loolu nag dafa war a daq ci réew mi. Loolu moom dafa war a daq ci réew mi te dana fi daq, parce que Sénégal démocratie la.
D'accord. Gis nañu bu yàggul mbir moo xam ni bu yéeme la, daanaka mi ngi des ba tey ci loo xam ni dina gàkkal suñu démocratie, wax fa dëgg Yàlla, suñu république ak suñu ay liberté, ndax interview la boo xam ni exclusivité la ci Madiambal Diagne, suñu jigéen Maïmouna Ndour Faye décroché ko, nga xam ni loolu vraiment ñëpp a ci tàccu. Mais bis bi nga xamee ni ci la ko war a diffuser, ci la ñu ñëw ci ay locaux, def fa li ñu fa def, 2 fan mu def ko garde à vue. Ci loolu ci guddi gi la. Ca fajar ga Babacar Fall dal ci interview bi moom, ca fajar gi itam lañ ko takkali mënat yóbbu ko. Ci jamono jooju la ñu tëj li nga xam ni moom mooy signaux yi, maanaam pendant une semaine ñu dund loolu. Ci forme bi niñ ko defee, bala ñu ñëw ci fond bi, noo gisee forme bi? Après ñu waxtaan ci li nga xam ni moo ko war a war.
Gis nga, par rapport ak mbiru Madiambal Diagne bi, loolu tamit dafa am benn phénomène bu doy waar. Xam nga Madiambal, bala ñoo ko arrêté, da ngay gis ñi nekk Pastef ak seeni journalistes yi ñu commencé information wax ni Madiambal dañ koy toppee 21 milliards, ñu commencé ko waxtaane. Loolu laa doon wax ni la mise en accusation léegi ci biir Pastef lañ koy defee, ci seeni réseau yi. Ñu def ko, def ko, def ko ba opinion publique bi aggravé ko. Nga gis seeni chroniqueurs yi ñëw wax ko, aggravé wax ba nit ñi di yaakaar ni lii teguwul ci dara. Ñu Madiambal di dem di voyager, ñu gis ni ñu tere ko ba li am lépp am. Foofu lu ma fay wax, waaw, su fekkee ni benn mbir am na, ñiy accusé ñu jox leen parole, ñuy accusé di violer la présomption d'innocence, un droit fondamental. Présomption d'innocence mooy nit ki tant que acté wuñ la ba condamné la, ba nga épuiser les voies de recours, yow tu es présumé innocent. Mais ñoom présomption de culpabilité la. Gis nga waa ji li mu sàcc, sàcc na 21 milliards. Ñi ak naa nele te mbir moomu lu doy waar la. Suñu waxee nit ni moom intermédiaire la woon ci ay marché public, marché public yi remettre ko en cause ba am moom liñ koy fay ci liggéeyam wala ay marché yu mu sous-traité, loolu kañ la fi nekk délit? Su fekkee loolu la de, man jaaxal na ma. Maintenant nag ñëpp xam nañu ni am na ñenn ñoo xamante ni muy Madiambal, muy ay Badara Gadiaga, ñoom Abdou Nguer ak ñooñu, mais cible régime bi la ñu woon. Ni yenn homme politique yi ni ñu nekkee seen cible ak ñeneen ak ñeneen. D'une manière ou d'une autre, ñu ne ñii il faut que ñu éliminer leen. Loolu Ousmane Sonko moo ko wax. Ñeneen ñi dañ leen di effacer.
Loolu nag, c'est inacceptable. Loolu su fekkee journalistes yi ñu ngi naan ni ñun, puisque ñii ñu ngi leen di vouer aux gémonies, ñun nañu def ñun suñu liggéey, mooy ñun ñu rétablir l'équilibre, ñu jox leen au moins, ñu jox ko au moins la parole mu wax dans l'exercice de leur fonction. Su fekkee dañ leen ci jàpp, yaakaar naa ni loolu une violation la arbitraire bu doy waar la. Et loolu, heureusement, yéen médias yépp taxaw ngeen à presque l'unanimité, ngeen fustiger loolu, ñëpp taxaw. Yaakaar naa ni loolu waratu fi am te du fi amati, parce que Sénégal, li ñu wax Sénégal démocratie la. Sénégal, nit ñi duñu nangu dellu gannaaw de, te dañ ñoo bëgg delloo gannaaw. Nit ñi duñ fi xeex au prix des sacrifices.
Man de, juge, bala ngay égale, c'est-à-dire ci l'affaire Madiambal, saa yu ñu ko yëkkatee sama xol daf ci xaw a tooy. Loolu nag peut-être mën na nekk njuumte si man, waaye dafa nekk loo xam ni toujours damay nekk ci place am. Dama fi wax la fois passée ni ba 2024, 2025, man jàppoon naa ni li Ousmane Sonko dund ci xorñoñol mitital ci politique, kenn du ko dund. Man loolu laa jàppoon, parce que nekk acteur politique, ñu barricade la, toj sa oto, sonal la yaag sa njaboot, loolu metti woon na. Mais man ba ni ñu jàppee Madiambal Diagne, jàpp jabaram ju feebar, nee nañ ma ci chaise roulante la nekk ci hôpital, ci pavillon spécial, jàpp doomam, ñaari doomam, jàpp xaritam, loolu lu ko gën a metti man gisuma ko. Te yow li nga wax nii mooy teguwul ci loo xam ni luñ mën a wax la. Bu fekkente ni sukkandiku nañ ci li nga wax, loolu lu metti la. C'est-à-dire loolu nag, man su ma ko waxee, ñu ma ci sikk, yaakaar naa ñi ma ciy sikk vraiment dañoo maanduwul, parce que man sama yëg-yëgu bopp la, mais maa ko yëg te loolu laa yëg. Mais man lu ko gën a metti amul. Te man Yàlla dafa def, man dama ni man sama Serigne Saliou Mbacké Ndiaye bi ma am ak sama Mouhamed Lamine Ndiaye bi ma am, macha Allah, ci kaso dee moom ma ko gënal. Mais man loolu sañ naa ko. Ak lu mën a xew. Man ak lu mën a xew, man foofu laa toll ci situation bi. Donc man jàpp naa ni ak lu metti na li nga xam ni moo dal ci kaw Madiambal. Lenn rek laay koy ñaan, di ko ñaan ñi nga xam ni itam ñooy atte, bu fekkee Madiambal la ñu soxla, na ñëw moom Madiambal dem ci kaso bi, ñu génn njabootam.
Xam nga, gis nga Pam Ngagne Ndiaye, li nga wax noonu, lu ma ci mën a wax rek par rapport ak Madiambal mooy léegi seen politique bi dañ ci dugal haine bu grave. Mooy nit ñi, kii àndul ak sama leader, kii dafa contre sama leader, dañ ko war a sax rey, dañ ko war a sax éliminer, dañ ko war a toroxal. Lépp luñ ko def doyul. Am na ñenn ñoo xamante ni c'est parce que seen leader da nga ko wax dara, àndul ak ñoom. Mais réew mënul demee noonu, ñëpp mënuñu bokk ànd. Képp ku yore ñun nekkoon fi opposant, danañ wax ci yow. Principal opposant, ñi nekk ci nguur bi dinañ wax ci yow. Soo ñëwee au pouvoir, nit ñi dinañ wax ci yow. Loolu mënul bañ a nekk. Ñi ànd ak ñoom nag dañoo war a ànd ak seeni sago. Ñu xam ni tamit man foofu tamit par rapport à la justice, dañ ciy dellu. Magistrat yi nañu xool seen diggante ak Yàlla. Nañu xool seen diggante ak Yàlla, parce que lii yëpp léppay jeex. Fii ñoom ñi fi nekk jiite réew mi, muy président, muy premier ministre, àpp la rek. Da ngay dem sa yoon, waaye rek moo fi des. Ñi fi nekk magistrat di àtte tamit, mission la, poste la, da nga fay jóge, da nga ci war a def sa liggéey. Yenn yi jàpp naa ni dafa sax ëpp, dafa sax indécent. Mooy kii jàppuñu ko, nañu jàpp jabaram, jàpp doomam, jël leen en otage pour obliger nit ki mu ñëw, parce que moom la ñu bëgg a toroxal, wala danañ ko def, dana am benn peine morale bu ñu ko def boo xamante ni même suy nekk liberté foofu, dana xamante ni du mën a nekk ci jàmm. En tout cas, réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Yaakaar naa ni ñi war a wax Ci société civile bi ñu ngi wax. Ñi nga xamante ni aussi ñoo war a wax ci universitaire rek yooyu, man dama wax sànq par parloo bi fii ci Sénégal dafa doy waar de. Par parloo bi ñu gis doy na waar lool. Ñi doon taxaw démb di wax, di bind, di def ay pétition atteinte yenn.
Mais ñooñu ba léegi am nañ yéene bi. Yéene bi bëgg nañ ko, ah, mais dañ ko ñemewul def aussi.
Waaw, mais
Parce que li leen ci mën a fekk daf leen ko dul jaral. Mënuloo nekk mag nga génn wax, mais ay say moroomu doom di la saaga ndey, di la saaga baay.
En tout cas day
Loolu itam nit ñi dinañ ko bëgg, mais duñ ko ñemee.
Képp ku bëgg dëgg te ñemewoo loolu, te ñemewoo yenn conséquences yi, dafa fekk sa dëggu des. Man loolu laa considéré.
Waaw, loolu dëgg la.
En tout cas nañu xamante ni réew mi ñun ñëpp ko bokk. Am na yenn yoo xamante ni moom dafa ñaaw vraiment.
Voilà. Mais am na lu ma bëggoon laaj en tant que juge àttekat itam. Par exemple, soo demee ba sa wérgu-yaram waruloo maanaam egg foo xam ni waruloo nekk ci kaso, est-ce que war na ba ñi nga xam ni ay docteur lañu, ay expert xool ko ni Farba Ngom mii kat waratul nekk ci biir kaso bi ndax wér-gu-yaram mayatu ko ko, c'est-à-dire lan moo ci taxawaayu àttekat bi ci lu mel noonu?
En tout cas àttekat bi am na loo xamante ni moom mënul xamandoo lépp, te su xamandul yëpp, par exemple ci yenn question technique yi.
Non, su fekkee yow àttekat bi.
Waaw, loolu laa lay wax, ci laa jëm.
Say docteur.
Ci laa jëm.
Pour ñu xool ko, ñu indil ba pare indil la ko.
Ci laa jëm.
Waaw.
Su fekkee ni am na yenn domaines yu technique yi, dafay faire appel à un sachant, moom mooy par exemple médecin. Ñu ñëw ne ko: ah, kii dafa feebar. Mu laaj médecin yi, médecin bi jox ko avis. Maintenant nag avis boobu, c'est un avis mais qui ne lie pas le juge. Waaw, avis la, avis technique la.
Loolu d'accord.
Waaye ne nag nit ñi nañu bàyyi xel dara. En tout cas ku ñu taxaw ne feebar na. Sànq yaa ngi wax waxu soxna Madiambal bi. Mu nekk jigéen, nekk ci chaise ak yooyu. Am na ñoo xamante ni jàpp naa ne seen place nekkul kaso. Parce que nit ki, détention dafa war a nekk l'exception. Waaw, détention dafa war a nekk l'exception. Maintenant yenn infraction yu grave yi, nit ki même sooy nekk kaso, su fekkee ni yow say conditions c'est incompatible avec la détention, ñu xool.
D'accord. En tout cas man, pourquoi ma nekk à l'aise ci affaire bi, je me rappelle il y a 5 ans dafa am benn chronique bu ma defoon, mu am ñu feebaroon nekk ci kaso bi jamonoy Macky Sall. Ma tudd seen tur ba pare, ma wax ni ñii nekk ci kaso bi vraiment seen place du kaso. Ku feebar vraiment sa place du kaso. Loolu képp koo xam ni bëgg nga ko suivre, mën nga ko dégluwaat. Donc
Mais Pape Ngagne Ndiaye, foofu tamit nañu xool prison yi. Gis nga parfois prison yi dafa am ñu bëri ñoo xamante ni sax ànduñu ak seen xel.
Ah oui, Moustapha Diakhaté wax na ko.
Ñu fay nekk.
Moustapha Diakhaté wax na ko.
Am na ñoo xamante ni ñu ngi fa, ay citoyen lambda la ñu, amuñu benn responsabilité, xamuñu leen.
Ñu feebar.
Mais ñu ngi feebar. Yaakaar naa ni juge de l'application des peines yeeg yooyu war nañ leen bàyyi xel.
D'accord. Alors am na benn question bu ma abordé léegi ci introduction, ñu war ko waxtaanee, muy topp gu ñu war a mën a topp le président Macky Sall. Yaa ngi ci Cour pénale internationale comme avocat. Ñi ngi doon wax plainte boo xam ni itam déposé woon nañ ko fa. Ndax dégg nga loolu ak lu jëm ci topp bi, naka la mën a demee ba mën a am succès bi ñu bëgg ñoom waa PASTEF?
En tout cas su fekkee ci cour pénale moom, man dama ci am tuuti obligation de réserve, mais li ma war a wax techniquement, cour pénale, système bi ak système bi du benn. Cour pénale du nitay ñëw porter plainte ñu topp nit. Fii civil law la, mooy droit romano-germanique. Nit ki day porter plainte, mën na actionner l'action publique, mais fële procureur mooy xool. Su fekkoon ni Procureur moom mooy xool réew yi ni ñu demee mu topp.
mu autosaisir.
Su fekkoon ni cour pénale dafa war a topp Macky Sall, toppoon na ko de bu yàgg. Et puis ñi ko def sax xam nañu ni du plainte. Cour pénale du répondre à des plaintes. Sincèrement, ñooñu xam nañu ni que le procureur du plainte moo koy saisir. Voilà. Maintenant nag su fekkee fii ci biir Sénégal, le président de la République est justiciable. Loolu constitution moo ko wax.
Mais ci haute trahison.
Pour haute trahison. Jafe-jafe nag am na ci.
Ndax définir wuñ ko.
Haute trahison, justice définir ko.
Voilà.
Waaw, mais ñàkk définition bi warul mën a tax poursuite am. Parce que maa ngi fàttaliku par exemple viol. Ba 99 amul woon définition, dañuy naan rek le viol est puni, article 320 da doon naan le viol est puni de 5 à 10 ans d'emprisonnement. Voilà, léegi nag à partir de 99 ci lañ ko définir. Maintenant nag lu jafe-jafe bu gën a mag du ñàkk définition bi, ñàkk peine légale bi la, parce que mënuñu la topp te amoo peine. Peine bi ñu lay daan, ñu ne la yow suñ la toppee nii yëg nii lañ lay daanee.
D'accord.
Leneen li aussi, man yàpp naa ne war na am ñu benn réforme, parce que man li ma gëm mooy ñëpp a war a tolloo ci yoon. Nit ki mënul ne man président de la République la, loolu daf may assurer benn impunité ba lépp lu ma def dans l'exercice de mon mandat, su ma fi jógee tamit kenn du ma topp.
Dara du ci fekk.
Man loolu gëmuma ko. Dama jàpp ni ñëpp, surtout nag le président.
Mais loolu révision la laaj.
Dafa laaj révision.
Oui, dafa laaj révision.
Nit ñi dañoo ànd ak seen sago ñu réviser ko. Xool man même kii bi nu mu demee, haute cour de justice bi. C'est une juridiction politique. Gis nga, maa ngi doon waxtaan ak sama benn xarit.
Mais loolu tam Révision la laaj.
Révision la laaj.
Révision la laaj.
Parce que ñi fa nekk Ñi fa nekk ñëpp ay député lañu.
moo fi nekk aussi, way. Ay politique lañu.
Man ñooñu yaakaaruma ci ñoom impartialité. Et puis su fekkoon ni maa ngi doon wax sama benn xarit, ma ne ñii de suñ doon àtte presque ñëpp ngay récuser. Parce que képp ku fa nekk mës nga taxaw wax.
Mais récuser ko, est-ce que dina tax ñu bañ la àtte?
Ah, suñu récuser, peut-être magistrat professionnel rek ñoo fay des. Man dama jàpp ni haute cour de justice war nañ ko mën a maintenir. Xool, réviser, xool président de la République ñu koy mën a topp. France dañoo demoon 2008 ñu def réforme, ñu dindi haute trahison bi. Haute trahison bi boobu, ñoom la jurisprudence daf ko considéré woon comme une violation à la fois grave et délibérée de la Constitution par le président de la République ci procès maréchal Pétain bi. Maintenant, manquement grave à ses devoirs. Waaw, loolu la ñu remplacer ak haute trahison. Yaakaar naa ni Sénégal aussi war na mën a def réforme, prévoir benn peine, xool ñu koy war a àtte nekk des magistrats professionnels. Voilà, ñu mën a am ci ñoom benn objectivité bi, benn impartialité bi.
D'accord. Alors lu jëm ci candidature premier ministre, ñu bari dañu jàpp ni rabat d'arrêt bi daf ko jafel. Am ñu jàpp ni loolu amul parce que amnistie bi xëy na boolewu ko ci. Moom ba tey mi ngi am yaakaar, ay partisans itam naka noonu, ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi jàpp ni moom mënul bokk parce que vraiment daan nañ ko ci diffamation 6 weer, te loolu atte bi jeex na ba rabat d'arrêt bi firndeel ko. Nan nga gisee candidature bi ak lan ngañ ci mën a wax en tant que sachant?
Gis nga, Pape Ngagne Ndiaye, peut-être foofu man naa la fa décevoir, mais dama.
Pourquoi? Man kay awma ci loo may décevoir.
Waaw, question boobu bugguma ci tontu. Xam nga lu tax? C'est
Waaw, bañ ci tontu moo may décevoir.
Waaw, c'est indécent. Fu ñu toll nii. Fu ñu toll nii nii nii. Ñuy wax ci waxu.